Te góorgóorlu bu baax a baax. Bu dee waajtaayu Sëriñ Xamsatu nag, xam naa yomb naa wax. Sëñ Amsatu mu waaj ci ndigalul sëriñ bi, yomb naa wax lool. Bu fekkee teewee nga fa muy waajee, mën nga ko wax. Boo ko teewul, mën nga ko wax. Bu fekkee xam nga dara ci moom. Ni muy waaje mooy na mag ña daan waaje bu leen sëñ bi joxee ndigal, moom noonu lay waaje. Du noppalu, du lekk, du nelaw, du taxaw, du diglu lu dul li jëm ci liggéey bi. Léegi nii rek sëriñ Cheikh mii ñoo fa bokkoon nekk, waaye yitteem yëpp mooy la nit ñi bari bari jàll ba fa tokkóor ba toog di lijjanti waajtaay woo xam ne nam koy nose, bëggul kenn nos wala ñu wax loo xam ne gannaawam la te xamul lu mu doon, wala bu dee gannaawam it faaw daan ko leeral lépp. Yitteem yëpp moom mooy li sëñ bi bëgg nag mu amee ni mu ko bëggee. Loolu lan xam ci moom, noonu lan koy it lan dëkkee ak moom. Kon waaj na waajtaayu mat sëkk. Daraam it du ko fekkee, daraam du ko fekkee, ndax lépp lu taalibe yi dajale jox ko ko mu jëm ci liggéeyu sëriñ bi, dana sàkk daanaka lu toll noonu ci lu kenn yëgut, tegaat ko ci liggéey ba ba noppi joyal jëf ja lépp ci taalibe yi, wala ne taalibe ko jëf. Waaye ñi takkook moom xam ne noonu lay doxee. Buñ ko joxee 10, dana wut fukki boppam teg ca muy 20, mu joyal 20 yëpp jëme ko ci taalibe yi. Noonu lay liggéeyee. Daanaka julli sëlmal, julli sëlmal, xaw ca teg ay lawaan sax, daanaka bu liggéey ndigal xasee jot, daanaka du ko tal. Kon noo ngi koy ndokkeel te di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim,